Tabarakallahu, hamdan liman fi samaai ila wa fil ardi ila, suma salaatu wasalaamu ala man usriya bihi leyla, sayidina wa xabibina wa shafiana wa mawlana Muhammadun man naala ma naala bihi leyla. Alaaji Moor, ñu ngi lay delloo nuyoo yi ak ziyaar yi. Tabarakallahu, di ziyaar téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy safoo télé bi di Baol Times, di leen dalal fii ci xadara kër Maam Thierno Kandji, ci kër suñu waajur Sëriñ Papa Thierno Kandji Baye Daara. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, moom ak xalifa bi Sëriñ Mouhamadul Habib ak mboolem njabootu Maam Thierno Kandji ak mboolem kilifa diine yi ci dëkk bi yëpp. Tabaarakallaahu. Ah, wax laaj nga ma nag lu am solo, muy wàllu weeru koor. Tur wi dafa riche riche ba boo koy tudd sax, ku sa xol am imaan da nga yëg Yàlla, ndax tur wi moo foor moom weeru koor. Boo xasee ne weeru koor rek, da nga naan shahrun mubaarak, mooy weer wu tedd la. Loolu moom Yàlla moo ko jagleel weeru koor. Gannaaw weer wu barkeel la nag, dafa am ay ngëneel yu ci ne moor. Ngëneel yi ci nekk nag bari na lool moom weeru koor. Yàlla dogal bi ci jiitu ci weeru koor ci la Alquran wàcc, te Alquran mooy téere bi gën a tedd ci téere yi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu ngi koy wax ci mbindam ba, nee na Alquran mi kitaabun karimun min karimin mukarramin. Nee na Alquran dafa tedd, bàyyi ko ci tedd te mooy Mawlaana subhanahu wa taala, wàcc ci ku tedd te mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañ koo war a teral moom Alquran. Kon bu fekkee ne weeru koor weeru Alquran la, dañ koo war a teral. Te ñun ñëpp suñu repère boo xamante ni moo ñu mën a orienté ñu tege ci yoon mooy Alquranul Karim. Yàlla ci la ñu rëddal yoon, joxoñ ñu ko ne Alquran mi mooy régler situation yi, problème yépp ci Alquran la. Moo tax Yàlla ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinaat min alhuda. Alquran moom Yàllaa ko wàcce ci weeru koor. Alquran di jubug nit ñi. Moo tax nit ku nekk war ngaa jéem a jub, ndax bu fekkee Yàlla dafa jël Alquran wàcce ko ngir mu ñuy jubbanti, di ñu orienté, nit ku nekk saay soo àddoo pour wax wala pour nga def ci lu ñaaw wala lu bon, war ngaa góorgóorlu xalaat Alquran. Yow sax bu dul Alquran sax, da ngay jékki-jékki yow nit ki booy wax benn mbir, sa sëriñ teew, da nga koy moytu. Waaw, te sa sëriñ moom njubam ci Alquran la ne. Saay suy wax ak yow ba tax nga gëm ko, nga bëgg ko, ci Alquran lay sukkandiku. Kon Alquran mooy ndeyu téere yi. Moo tax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na ci weeru koor la ñu wàcce Alquran ngir muy jubal nit ñi, waaye nag ngir muy tàqale lan mooy dëgg ak i caaxaan. Moom Alquran muy tàqale dëgg ak caaxaan. Mu ne nag waaye nag képp koo xamante ne nii weeru koor teewe nga ko, mooy fekke nga ñu ne weer wi feeñ na, fa man shahida la wax, waxut koo xamante ne nii silmaxa la de, ndax bu fekkoon ne koo xam ne gisul, amut ay bët, kon kooku weeru koor waru ko woor. Kon silmaxa koor da koy wàcc, wa ku kataraag it weeru koor da koy wàcc ba mënta gis. Yàlla def ne ko fa man shahida, képp koo xam ne teewe na, minkum kenn, minkum ci yéen, fa man shahida minkum shahran, ngeen teewe ne weeru koor wii feeñ na, Yàlla nee na fal yasumhu, na ngeen ko woor. Bi maanaam moor, maa ngi ci sama néeg, nga ñëw annoncé ma ne ma weer wi feeñ na te man gisuma ko, yow boo ma doyee bu ma xëyee suba war naa woor. Kon mbir mi ajuwut ci ku gis ak ku gisul, daf ne képp koo xam ne teewe nga te amoo benn ngant, benn ngantal koor, mooy amoo feebar boo xamante ni da lay tere woor, Yàlla nee na fal yasumhu, na nga ko woor. Yàlla nag wàcce weeru koor, mu def ko ay fukk-fukk. Waxoon naa ko keroog ci émission bi mu fi doon def. Fukk-fukk yooyu mooy lan? Fukk yu njëkk yi yërmande la, bi ci digg bi njéggal la, bu mujj bi njot la ci safara, itqun minan naar. Waaw, nga xool yii nag, yërmande kenn ku ne soxla na ko, ndax nit bu amul yërmande ci boroomam, yow boroomam bu amul yërmande ci jaamam, du ko mën a tàbbal aljana. Te ñun ñëpp aljana lañ bëgg. Ndax nit ku nekk nag, nañ waxante dëgg te Yàlla tax, balil insaanu ala nafsihi basira. Yàlla ne ni nit boppam rek la fonk, te ñun ñëpp àjjana lañ bëgg, te kenn ku ci nekk jàmm rek nga bëgg ci sa bopp. Kon Yàlla nee na képp ku woor 10 fan yi am nga sama yërmande, mooy sama yërmande wàcc na ci yow. Muy benn.
Mu ne beneen fukk bi ci digg bi, Yàlla nee na ku ko woor ba mu jeex, jéggal naa la say bàkkaar. Te ñun ñëpp ci tooñ lañ dëkk, tooñ suñu borom. Lu ne ñu ngi koy def, rawatina suñu bopp, di tooñante, di yàqante der. Te xoolal koor bu wàccee yooyu yëpp la la tere. Moo tax waxkat ba, shaa'ir bu mag ba, dafay wax ne Ibrahima Ibnu Adham dafa waxoon ne: "Ilahi abduka al aasi ataaka muqirran bi dunubi wa qad daaaka, fa in taxfir fa li dalika ahlun, wa in tatrud fa man yarham li siwaaka." Ibrahima Ibnu Adham daf ne: yow suñu boroom, sa jaam laa man Ibrahima Ibnu Adham, sa jaam boo xam ne daa bëri tilim tilim, ci mooy la rek la dëkk, waaye dikke naa la ngir Yàlla, yow Yàlla nga jéggal ma. Mu ne sax yow boo ma yërëmut, boo ma jéggalut, ana ci kan laay sàkku njéggal, ci kan laay sàkku yërmande? Kon weeru koor, képp kuy def naka su dul noonu ba weer wi ñëw, war nga cee profité fexe Yàlla jéggal la say bàkkaar. Ndax nit ku nekk day tooñ Yàlla, nit ku ne day mooy Yàlla, waaye nag nit ku ne dafa war a tuub. Borom Laxdari yu nee na: wa shurutu tawbatu annadamu ala ma faata wa niyatu ala yauda illa dambin fi ma baqiya min umrihi. Dañoo wax ne charte tuub, wa shurutu tawba, charte tuub bu ci jiitu mooy annadamu, da ngay rëccu, ala ma faata, ca la la wees, la nga xamante ne defoon nga ko ci ay ñaawteef. Mooy defoon naa lu bon, xalaatoon naa lu bon, daan naa saaga, daan naa xaste, daan naa rabaaj, daan naa jëw, daan naa macro ay nit, daan naa xeeti yu bon yu jëf yu ñaaw yooyu. Nit ku nekk war nga koo rëccu, mu weesu la, nga bàyyi ko ci tuub. Nga yéene ci sa xol ne dootuma ci dellooti. Wa niyatu alla yauda illa danbin fi ma baqiya min umrihi, mooy nga yéene ne dootuma dellu ci def bàkkaar yi ma daan def. Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki saa su ko defee mel na ne deseetut bàkkaar. Attaibuuna kaman laa danba lahu. Képp koo xamante ne ni def na ay ñaawteef ci xeet yu bon yëpp, sa xel nekk ci nga war a tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo tuubee day mel ni musoo def bàkkaar, Yàlla jéggal na la, ndax Yàlla kat ku bëri yërmande la, mooy xafuur, waaye nag mooy rahim, kuy jéggale la waaye kuy yërëme la. Kon weer wi ci digg bi, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor fukk yi ci digg bi, am nga njéggaluk suñu borom. Ñu ne ko bu mujj bi nag, mu ne ku ko woor njot la ci safara. Mooy bi maanaa da ngaa nekkoon biir safara, ñu génne la fa, dugal la mbalkam kawsara, sang la ba nga set, tàbbal la aljana. Mu njot ci safara mën na doon it, boo waroon a dem safara, 10 fan yooyu mooy doon sa avocat boo xam ne moo lay défendre sa digganteeg safara ba Yàlla tàbbal la aljana. Kon tuutiwul. Kon li ñu mën a may ci lu baax bari na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daan na bégal saxaabaam yi. Kaana yubashiru asxaabuhu bi qudumi ramadan. Daan na bégal ay saxaabaam ci dikku weeru koor. Ñu ne Yonent bi ni saxaaba yi, weeru koor ñëw na. Qad farada allahu alaykum siyaamuhu, suñu borom moo farataal ci ñun pour ñu woor weer wi. Ndax Yàlla ne, borom bi subhanahu wa taala wax na ci Alquran, waxoon naa ko keroog ci émission bi, mu ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum ndax laallakum tattaquuna. Yàlla nee na maa farataal ci yéen ngeen woor weeru koor kam ni ma ko farataalee woon ña leen fi jiitu woon. Suñu baay, suñu maam yi, suñu maamaat yi, ak taabiina yi nga xam ne ñoo woy gannaaw yenent bi, ak saxaaba ya, ak yonent Yàlla Muhammad, la ko tàmbale ci maam Aadama ba yenent yi fi jaar yépp, ñoom ñëpp Yàlla farataaloon ci ñoom ñu woor weeru koor. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na ci wéttali ko it Alquran, ngir lan? Bañ kenn ku ci nekk caaxaan yomb laa dugg, ndax Alquran saa yi su ko wéttali ko rek, caaxaan du lu dugg. Moo tax dañoo bañ nañ ko ba ci stratégie yi ñu tëral, mooy boo doonee ab sëriñ, ku ne lay dikkal. Bu nit ñëwee commencé wax, fekk nga yore sa jukki, du sañ a wax, bu nuyoo day toog. Boo nekkee ci sa jukki nag di jàng, di jàng ba ci yàgg, gisul nga def benn ses, day dem yoonam. Kon Alquran luy ragal loo doomu aadama la, day tax doo mën a jëw, doo mën dugg lu sa yoon nekkut, doo wax lu waxuwut, doo def lu deful. Kon Alquran moom suñu borom subhanahu wa taala moo ko teral. Mu ne nag comme ña leen fi jiitu woon, man maa farataaloon ci ñoom ñu woor ko, kon yéen da ngeen ko war a woor. Waaye Yàlla, lan moo tax nga farataal ko ñi fi jiitu, farataal ko ci ñun? Pourquoi?
Weeru koor woowu, lu tax nga ñu koy nga di ko def? Yàlla ne laallakum tattaqun, damaa bëgg ngeen am jom. Mais Mor Sène, bu fekkee ne da ngay jëw bëccëgu weeru koor tere la jëw, ndax koor amul lu mu def ci yow? Ndax indi amul am defut ci yow ak jom? Bu fekkee nit da daan fen, te fen baaxul, ndax dañ ne jamono ji nit ki di fen génn na ci bopp, génn na boppam ci diine, mooy bi maanaa amatul imaan. Ku amul imaan nag daanaka amatoo ngëm Yàlla. Koor ñëw tere la fen, nga jékki-jékki rek nit ki commencé nga ne ah bàyyi fen, dañoo ne ci weeru koor, nga ne man fàtte woon naa ne dañoo woor de. Laallakum tattaqun. Léegi nag xoolal formation boobu koor def ci yow, ci ay xalaat yu bon, xalaat yu ñaaw, ci xalaatub caay-caay, ci jubati, yu yëpp koor fexe ba def ko ci yow. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala neen damaa bëgg bu ngeen ci jugee yeneen weer yi ñëw, yeneen weer yi ñëw, ngeen góorgóorlu ci ba formation boobu koor defoon ci yéen ngeen woyaale ak moom. Loolu rek mooy koor.